Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen balu aq te di leen bal aq, tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla na fi yàgg lool te wér, ak képp koo xam si ne tooge na jataay ci buntu kër Maam Borom Tuuba yi. Bu ngeen gisee suñ jataay bii nag, ñoo ngi fii ci Kalsaan Diop, ci kanam Sëriñ Cheikh Lamine Gueye, xalifa sëñ Mor Birane Gueye Kalsaan. Ku tudd Kalsaan nag, sam xel dem ci sëñ Mor Birane. Bu ngeen gisee jataay biit, dafa am lu ko waral, muy liggéey boo xam ne si ne Sëriñ Cheikh Gueye da koo santaane woon fii ci Kalsaan, muy daaray alxuraanul karim. Yàlla sunu borom def liggéey bi ñu taxaw ci nam ko santaane woon suñ kemtolaay kattan, ba Yàlla def liggéey bi sotti tey jii ñu doon ko daloo. Mu amaat leneen ndigal loo xam si ne Sëriñ Cheikh Gueye bëgg na koo jotale mbooloo mi, jëmale ko ci mbokki taalibe yi ak njaboot gi. Loolu moo waral jataay bii. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko sëñ Cheikh Gueye mii moom ci boppam, kàddu cant yi nga xam si ne mi ngi koy jëmale ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak dëkkandoo yi, waa dëkk bi ñëpp ak waa tund wi. Mu jotal kàddu yooyu ak li nga xam si ne bëgg na koo joxewaat, muy ndigal li nga xam si ne mi ngi koy joxewaat. Bu ko joxee, ñun ñëpp ñu dégg ko, fas ci yéene jëfe. Bu ko noppee, ñu jox sëñ Moussa Tall mu yëkkati ay kàddu ci turu Baye Cheikh, gën koo leeral. Bu noppee, ñu jox sëñ Xaadim Gueye, ndax ku ne xam na ni jëwriñ sëñ Gumbalay Gueye ak sëriñ Modou Gueye Samba Takko mi nga xam si ne moo jiite daayira yi aju ci kër sëñ Mor Birane Gueye yëpp ci biir réew mi, moom itam amoon na yéene teew waaye dafa am ngànt, ak sëñ Cheikhou Birane Gueye mi nga xam si ne lu jëm ci wàllum bitim réew moo yore wàllu coordination boobu, di jokkoo ak daayira yi nekk ci bitim réew. Bu ko defee, ñoom seeni kàddu dinañ ko jël jox ko sëriñ Xaadim Gueye, mu jotal ko mbooloo mi. Bu noppeet, soxna Khoudia Gueye mi nga xam si ne mi ngi ci dëkk bi, ñu jox ko mu jot li kàddu cant, ñu jox sëriñ soxna Ami Gueye. Bu ñu joxee soxna Ami Gueye, moom itam mu sant ak soññee ci soxna yi nga xam si ne aju nañ ci kër sëñ Mor Birane ci liggéey bi. Kon Baye Cheikh, dañ lay jox kàddu gi rek, bismillah. Waaw, Baye Cheikh nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, bokki am di jàmm yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ci barkeb sëriñ Muntaqa mi xalifab sëriñ Touba. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yëkkati leen, yàggal leen, yeggale leen, ba lu ngeen tàmbali mu yegg ci jàmm. Amin. Liggéey bii ñu tàmbali woon ban am ci lu ci yegg, muy bésub tey jii, ñu ngi leen ciy gërëm, di leen ci ñaanalit. Ni ngeen ko taxawoo, Yàlla na leen Yàlla taxawoo noonee, ba teg leen fa Yàlla gën a bëgg.
Te seen doole yeggu ci.
Te seen doole yeggu ca.
Seen man-man yeggu ci.
Seen man-man yeggu ca.
Waaye seen yéene yegg na ci.
Waaye seeni yéene yegg na ca.
Ah, bi liggéey bi tolloo fii.
Bi liggéey bi tolloo fii.
Ñu bëgg a tàmbali beneen liggéey.
Ñu bëgg a tàmbaliwaat beneen liggéey.
Niki barab bu mag bee di kër Sëñ Tuubaa.
Niki barab bu mag bee di kër sëñ Tuubaa ga.
Dafa amoon lu ñu fa tàmbali woon.
Dafa amoon luñ fa tàmbali woon.
Te yeggul woon.
Te yeggul woon.
Ñu bëgg cee yeggale.
Ñu bëgg koo yeggale.
Loolee nag laa bëgg lu ci waay man.
Loolee la bëgg lu ci waay man.
Mbaa nga xam ko ci.
Mbaa nga xam ko ci.
Mbaa nga mën ko caa def.
Mbaa nga mën ko caa def.
Loo ci waay def rek.
Lu ci waay def rek.
Sant naa ko.
Sant na ko ko.
Yaakaar naa ne nag.
Yaakaar ne nag.
Lu ngeen ci bëgg.
Lu ngeen ci bëgg.
Suñ borom dana leen ko ci jàppale.
Sun borom dina leen ci jàppale.
Ndax defalu leen kenn.
Ndax defalu leen kenn.
Seen bopp ngeen di defal.
Seen bopp ngeen di defal.
Ak Serigne Touba.
Ak Serigne Touba.
Ak Mor Birane.
Ak Mor Birane Gueye.
Mi nga xam ne moom la fi Serigne Touba daa fekk.
Moom mi nga xam ni moom la fi Serigne Touba daa fekk.
Ndax liggéey bii.
Ndax liggéey bii.
Ña ko tàmbali woon.
Ña ko tàmbali woon.
Ba toll fii.
Ba mu toll fii.
Yàlla am na ñu fi jële.
Yàlla am na ñu fi jële.
Ña ngay jot ci seen ay.
Ña ngay jot ca seen ay.
Ñi nga xam ñoo fi des.
Ñi nga xam ne nag ñoo fi des.
Te Yàlla jëleegu leen fi.
Te Yàlla jëleegu leen fi.
Dafa am lu leen di liggéeyloo.
Dafa am lu leen di liggéeyloo.
Yàlla na ngeen ko Yàlla may ngeen yeggale ko ci jàmm.
Yàlla na leen Yàlla may ngeen yeggale ko ci jàmm.
Liggéey boobu nag.
Liggéey boobu nag.
Mooy barab bee.
Mooy barab bee.
Lu ci waay man.
Lu ci waay man.
Ak lu ci waay yéene.
Ak lu ci waay yéene.
Ñu ngi ko cay xaar fee ci barab.
Ñu ngi koy xaar fee ca barab ba.
Waaye nag joxal ki mu yeggale ko.
Waaye kon ñu jox sëñ Moussa Tall mu yeggale kàddu yi. Sëñ Moussa, bismillah.
Di jël kàddu nag ci ndigalul Serigne Cheikh Gueye, xalifab Serigne Mor Barane Gueye. Ginnaaw bi mu jàllalee ay kàddoom ba pare, ndigal lim ñu jox rek moo waral kàddu yi. Ñu ngi tuub bu baax nag ci kanamam ci kàddu yi ñuy jël, waaye nag comme ndigal la rek, ñu ngi ciy jéem suñu kéemtalaay kàttan. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér. Di ziare bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, di leen ñaanal bu baax sunu borom eggale naal yi ñu fi naal ci lislaam bi yépp, Yàlla àggale ko ci jàmm ak salaam. Nga xam ne naal yii Serigne Cheikh Gueye di xalifa Serigne Mor Barane Gueye naal na ko, dugal ko ci seeni naal, Yàlla na naal yépp àgg ci jàmm ak salaam ci barkeb Cheikhul Khadim. Ginnaaw bi ñu nuyoo, ziare bu baax Serigne Cheikh Gueye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi ziare mbooloo mi yépp, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen jaajëfal bu baax ci taxawaay yi, di ñaan sunu borom mu àggaleel ñu yéene yu rafet yépp, ni ko suñu maam Cheikh ñaane léegi rek. Liggéey bi day, ni mu ko waxee rek noonu la, kàddu yu soññee la, ak it li Serigne Mountakha di wax waxtu wu nekk, bu mu laal suuf, ndax liggéeyu sëriñ bi moom, penc mu mu nekk rek dafa war di yees, dañ ko war di yeesal waxtu wu nekk, fexe maanaam di ko jëmmal ci wet yépp. Ni mu ko waxee léegi nag ci ay kàddoom, nga xam ne naal wi ñu sémboon te àggale ko ci bisub tey bii di ko daloo, muy daaray Alquranul Karim, nga xam ne lépp ci la tàmbalee. Sëriñ bi day lépp lu mu daan def ci la koy tàmbalee. Kon xel dal na lool ci nii ñu ko daloo tey. Di ñaan yi ci tege yépp it, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te ñun ñëpp ñu fekkee ko ci suñ kàttan, ci suñum xel, ni mu ko waxee léegi, ci suñu doole, ci suñuy alal. Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko bépp jullit, barke Cheikhul Khadim. Xam naa kàddu yi nag, liñ ci dolliwaat rek mooy ñi nga xamante ni waxoon na ñu feeñal ak cant ci ñoom, donte mbokki jullit yépp la ko boole ak mbokki taalibe yépp. Ku ci mel ne Baye ma jooje di kilifa dëkk bi, ñu ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér, te Yàlla yàggal taxawaayam bu baax a baax a baax, ndax taxawaay bu ànd ak pëstéef la, taxawaay la it boo xamante ne nii am na ñu ko àndaloon, ni ko sama maam Cheikh Gueye waxee léegi, ba egsi fii tey. Waaye taxawaayub démbam mooy taxawaayub tayam. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, barke Cheikhul Khadim, te mu ànd koog suñu maam Cheikh Gueye mii. Di ziare bu baax Serigne Modou Mbaw ca Battal, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Moom itam mi ngi jotal ak cantam ak ngërëmam ak ñaanam ci moom, ndax wax dëgg Yàlla moom itam pëstéefam ci kër gi ñëpp xam nañ ko. Ab àndam it nga xam ne cosaan la lu yàgg, bisu bis ba nga xam ne ni la tàmbale woon ba fii ñuy waxee nii di ci suñu kàddu, bis bu set day gën a yees, pëstéefam it day gën a yokk. Kon mi ngi ci feeñal bu baax ak cantam ak ngërëmam, di ko jëmale ci moom ak mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Ñuy fàttaliku it koo xamante ne nii tey kenn werantewul woon ab taxawaayam ci Kalsaan, muy Serigne Dame Sow. Yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, te Yàlla dajale ko Serigne Mor Barane Gueye. Lépp lu mu daan jëf ci Kalsaan, Yàlla jotale ko ci lu kawe njortam ci barkeb Cheikhul Khadim.
Ñi ngi ziare bu baax, di ko ñaanal bu baax moom sëñ Dame Sow, nga xam ne tey tur wi mu amoon wenn la woon, nga xam ne kenn ku nekk moom ngay sàkku, muy doonu Baay Faal, ndax doxinu Baay Faal la daan dox ba tur woowu tey moo nekkoon aw turam, muy Baay Faalub Kalsaan. Kon ñu ngi koy doolee ñaanal suñ borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Ñi ngi ziare bu baax Serigne Saliou Diop, Serigne Cheikh Abdou Diop, ñu ngi koy ziare bu baax moom itam, di jotal ak cant ak ngërëm ak ñaan mu jóge ci Serigne Cheikh Gueye, xalifab Serigne Lamine Gueye moom sëñ Mor Barane Gueye. Ak mi ngi siyaare bu baax it ak di ñaan ak di jotal cantam ak ngërëmam ci Serigne Saliou Gueye. Serigne Saliou Gueye mi ngi koy siyaare bu baax, di jotal ak cantam ak ngërëmam mu jóge ci Serigne Cheikh Gueye moom Serigne Lamine Gueye mu sëñ Mor Barane Gueye. Yal na Yàlla yàggal taxawaayam lool te mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te naal yi nga xamante ni moom la am yéene yi teg ci kanamam te fas yéene koo ànd ak jullit yépp ak mbokki taalibe yépp, yàlla na ko Yàlla defal te defal ko ci lu kawe njortam ci barkeb Cheikhul Khadim. Ñi ngi nuyu bu baax nag suñu mbokk yi nga xam ne ni ñoom lañu àndal ci bis bi, muy Daaru Manaan TV, nga xam ne tey ñoom itam seen taxawaay rafet na lool, macha Allah. Ñi ngi ziare bu baax, ziare, ñi ngi leen di jotli ab ziar ak ñaan, surtout ak ñaan muy jóge ci maam Cheikh Gueye jëm si ci yéen waa Daaru Manaan TV. Sëñ Cheikh Gueye mi ngi leen di ziare bu baax, di leen ñaanal, di leen ñaanal seen télé bi egg ci télé yi gën a kawe ci àdduna bi. Waaw, yal na ko Yàlla def te ngeen daje ceeg lu kawe seen njort. Waaw, ginnaaw bu loolu weesoo it, mu ne woon mi ngi ñu jotal ak cant ak ngërëm goo xamante ne nii wax dëgg Yàlla lim ci wax lépp sax xam naa dinañ lott ci jotal ko, muy waa Kalsaan, dëkkandoo yi, mbokk yi, xarit yi ak andi jàmm yépp. Dégg ngeen ko léegi ci kàddoom. Kon lu mu wax rek daanaka dañ koy baamuwaat rek, waaye ni mu ñu ko waxee sax lot nañ ci di ko wax. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa Kalsaan, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax a baax ak seenu jàppale. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne lu yàgg la woon, cosaan la woon ba ci jataayub tey bii. Di ñaan suñu borom gën a yàggal ànd bi te gën koo dëgëral te gën a sàmm kóllëre gi, mu jëm mu dem a dem a dem a dem ba ni mu ko waxee léegi rek, ndax àdduna moom lépp tolluwaay la. Jamono ju nit toll rek am na loolu suñu borom di def loo. Loola nag boo ca nekkee rek, yàlla nañ ca dëppook ngërëmal sëriñ bi. Ñun ñëpp loolu la ñuy sàkku, te comme mi ngi ñu koy ñaanal rek, xel mën na cee dal bu baax a baax ne dinañ dajeeg loola. Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko bépp jullit ci barkeb Cheikhul Khadim. Ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen baalu àq, di wàcce suñu kàddu foofu, di jotal rek tamit kàddu yoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla muy mbokki taalibe yi, ku mel ne maam Thierno mii nga xam ne jëwrin la, Serigne Talla mii ci jataay bi, Serigne Khadim Gueye, Serigne Khadim Gueye rakki Serigne Talla, ak Serigne Cheikh mii moom itam wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet lool ak pësteef bi ak dogu gi ba nga xamante ne nii tey daaray alquran ji mu fas yéenee yanu, yal na ko suñu borom teeñ te yokk xam-xam bi, yokk taxawaay bi, yokk pas-pas bi, te gën koo dooleel ci li mu fas yéenee def ci mbokki taalibe yi. Ndax xam-xam mooy lépp. Képp ku ko Yàlla dénk nag nga fas yéene koo rogalaatal mu dem ci ay ndaw, kooku moom ñaanal rek lañ lay def. Waaye la ngay def moom liggéey la boo xamante ni boo amee yaqin ne suñu borom dina la ci wutu rek. Loolu moom ñu ngi la ci ñaanal bu baax a baax a baax. Ginnaaw ñaan gi sëñ Maam Cheikh Gueye ñaan ba pare, ñi ngi sàkku ci barke boobu mu gën a law ci yow ci barke Cheikhul Khadim. Sanc bi dem ba mel ne sancub Touba. Yal na ko Yàlla def ci barke Cheikhul Khadim.
Noo ngi jël kàddu nag ci ndigal Di wax ci turu jëwriñ yoo xam ne dañ fay waroon a teew te Yàlla suñu Borom mi yore ay dogalam dogal nu am ay téq-téq, muy sëñ Modou Guèye Samba Tako ak Gumbalaay Guèye ak Seex Baraan ma nga xam ne mooy jotal kàddu gi ca bitim réew. Ñooñu nag lañ waroon a boole wax yépp, lot nañ sax ci wax ko, waaye ñu am tuut luñ ci jotal rek. Leen wax ni ginnaaw bañ sant Yàlla suñ Borom mi ñu bind, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér. Noo ngi delloot ci rek ci maninu murit. Maninu murit mooy déglu ndigal, jëfe ndigal, jébbale. Loolu mooy maninu murit, ci lañ ne. Lii fi Baye Cheikh Guèye woote mooy liggéeyub kër sëñ Mor Baraan bee, ginnaaw bañ jógee ci daara ji nga xam ni li ëppoon ci liñ ciy liggéey yegg na, bu dee sax am na lu ci des, waaye yitteem ak bëggam la ca ëpp solo ma nga bokk ci barabu sëñ Mor Baraan bee, néeg Sëriñ Touba bee ak mbaar mais fee ñuy dalal gan ñi. Lii daal mooy wooteb sëñ Seex. Ñu doon ko wax nag ci turu daayira yi nga xam ne sëñ Mor Gueye Samba Tako moo leen jiite, sëñ Gumbalaay di jëwriñ bi fii ci Touba. Yàlla dogal nag seeni yitte jëm feneen tey ci lu dul seen coobare. Ñu leen di wax ni képp koo xamante ni mbégum Sëriñ Touba sa mbég la, na nga xam ni liggéey bi woo nañu la ci, te def ci mooy bërigo ci mbartal. Bërigo ci mbartal kat wax nañ ni ku ci puus mu dem, ku puusul mu dem. Kon dañ leen di soññ, soññ suñu bopp, di wax ni bëgguk Baye Cheikh Gueye mooy liggéeyub sëñ Mor Baraan bi tege ci loxoom, mu sotti ci gën gaa rafet sottin, mu yéene leen nag ci yiw wi. Ndaxte ku ne xam na ni sëriñ Mor Baraan Gueye digganteem ak sëriñ Touba alxuraan dong ko laloon. Bu ñu dàkkee bis bii nga xam ne dañ ciy ubbi daaray sëriñ Touba, daaray sëñ Mor Baraan, di ci woote liggéeyub sëriñ Mor Baraan bu jëm ci sëñ Touba, kon ngeen xam ni mbir mi am na cëslaay. Ah, olof nag daa wax ni diw moom noo ko laale rek noonu nga cee taqee, diw noo ko laale rek noonu nga cee taqee. Kon na ñëpp ànd góorgóorlu, jëfe ndigal, def ci ndigal li sëñ bi woote ci liggéey bi ci darajey Sëriñ Touba.
Maa ngi leen di nuyu ñëpp nag ci turu Baye Madiodio Diop, ndax man wax dëgg Yàlla ama lott naa ci sax di toog fii di wax, waaye Baye Madiodio wax dëgg day mag te nee na toogaay bi mett na ci moom. Man léegi nag boo demee jox naa la kàddu gi nga seere ma fa ay wax, muy ak cant rek la nag, wax jépp ak cant rek la. Nee na mi ngi sant Baye Cheikh, ndax Baye Cheikh wax dëgg Yàlla ni mu taxawee ci dëkk bi rafet na trop. Waaw, rafet na lool, te man mi wax yéen am na lu ma ci xam bu baax a baax a baax. Kon nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Di sant nag sëñ Cheikh mii nga xam si mooy it wax dëgg bi mu jógee fële keneen keneen la jóge woon ñëw fii, man na Baye Madiodio damaa bëgg fii daara, ma ànd ak Baye Madiodio ak Ndam Sow, fële lañ ko daggaloon ci boy kër guy gi sax lañ ko nattaloon. Waaw, suñu Borom moo ko dogale fii. Kon moo am naa ci loolu, moo am témoin naa ci, ba jotoon naa ko wax sax naan ko awaa sa waay ji yow moom sa daara ji moom farlo ci. Waaw, mu maa ngi ñëw rek, soo Yàlla sax ñaana leen ma, maa ngi ñëw rek, ñu ne ko incha Allah rabbi, soo ko fas ci sa xol rek suñu Borom daan na ko jàppale. Kon suñu Borom bi kon dogal na ko tey jii, di ko ñu ko ñaanal suñu Borom yi mu dal ci jàmm. Waaw, di ko wax na nga dal ci jàmm, barke Serigne Touba. Di nuyu ñëpp nag, Baye Madiodio daal ne mi ngi leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi, rafet na trop, ndax lii mooy dekkal ab dëkk. Ab dëkk amul lenn lu sa mbokkum jullit jóge, ñu dëkkoon ci dëkk bi ñëpp ñëw na, dañoo bëgg a dekkalaat dëkk bi, dañoo bëgg a desuwaat seen kër maam, defaraat ko. Loolu wax dëgg Yàlla ak sant rek la. Man de su ma sañoon fii ba kër Sëñ Mbàkke Jóob lépp ay kër lay doon, wallahi laa sim, su ma sañoon lépp dañuy desuwaat, ndax loolu xéewal la rek. Waaw, xéewal la, te xéewal mu du doy mukk, rawatina koo xam si da nga ñëw ne damay def daara alxuraan. Waaw, daara alxuraan loolu moom danaa ko yéen waa dëkk bi yëpp laay wax ngeen jàpp ci. Waaw, na ngeen ci jàpp, mu ngeen ci jàpp ne jëpp leen kenn seen bopp ngeen, ndax alxuraan moom képp koo xam si moo leer na fi mu toll nii yéen ñëpp buñ ko waroon gannaaw it, wallahi la xasib alxuraan moo ko jàppale boppam te kenn mënu ci dara. Waaw, bu ko ñëpp waroon gannaaw, alxuraan moo koy teel boppam. Wax naa ko fii ci bëccëg, nee naa ko ba ci nekk te dëgër ci, wallahi la xasim ci kanam da nga jëm, kenn mënut tee ba doon dem ci kanam. Waaw, kon nag sëñ bi ñoo ngi lay di la ñaanal suñu Borom bi tabaraka wa taala, suñu Borom jàppale la ci barkeb Serigne Touba, barke Serigne Mor Barane Gueye, barkeb si Ibrahima Diop al-Mashari yu. Waaw, ñoo ngi la ko ñaanal suñu Borom bi jàppale lu baax a baax a baax, Yàlla bu la dara fanq. Waaw, ñun waa dëkk bi daal ñu ngi jàpp bu baax, ñu bokk ndey bokk baay, di diisoo, ñu waxtaan, jàppale ko daal. Moom daal bu nga ko defee rek suñu xol dana sedd yéen ñëpp daal.
Xanaa damay nuyoo rek Ndax xol bi moom sedd na sedd goo xam ne tey mënumaa wax daal. Tey kii fi nekk nga xam ne moom laa fi xoole Baye Thierno, muy sama baay bii, tax na bu ma ko gisee moom daanaka wax sax du ma yomb. Waaye kon nag bokki taalibe yi, bokki soxna yi ma bokkal dëkk, nga xam ne guddi ak bëccëg saa yu ma leen nee jóg leen ngeen jóg, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen dolliwaat, ngeen gën a jàppaat fa ngeen jàppoon rek. Waaw, jàppale nu, dimbali nu. Xam ne daara moom caaxaan yoru ko, kenn mënu ko, ñaar mënu ko, ñettit mënu ko, ñëpp nag laa bëgg ñu def ci seen loxo. Ndax Mor Baraan ba mu fi nekkee, daara ja ba muy dox, ñëpp daa àndoon ak moom di dox. Kon bu ñu yeggee fii ba tey, ma ànd nekk fii di doomi sëñ Thierno, sama baay bii toog. Kon bu ma yoree, buñ nee ma ñëwal yor daara ji, dañ ni ma ñëwal ngeen ànd nu def ko, waaye mennum man mënuma dara. Kon li ma leen di ñaan, bokki jigéen yi nga xam ne bu ma jógee ni leen jóg leen, fa ngeen jàppoon ba tey ngeen jàpp fa, ndax ay taalibe rek ngeen mas a doon. Kon ba tey taalibe ga rek bu leen ci teggi dara, na ngeen ko yokk, waaye bu leen ci wàññi dara, ndax kenn mënul dara. Ñépp nag laa woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kii may bëgg a jox kàddu gi nag, li ma ci am moom la ci am.
Ñu ñëw di joxe, ñëw ci kàddu yoo nga xamante ne nag kàddu yu ñu bett la, yu ñu dabe fii ci dëkk bu maam bii ñu ñëwoon tey siyaare ci bisub tey bii doon ubbiteeb daara fii ci Kalsaan. Ñu fekk fi sunu maam Cheikh Gueye ak sunu nijaay yu baax yi toog ak soxna yu baax yi toog. Soxna Khoudia Gueye nga jox ma kàddu gi nag te waroon koo eggale nan la ko joxe woon. Waaye may ñëw di wax ci turu fi maam Cheikh Gueye bàyyee ci waxtaan wi rek, nga xamante ni woote bi woote soññe la ak woote dàggaat nit ñi ak woo leen ci sunu kër maam gi li ñu fi sémb. Waaw, moo waral kàddu yi. Damaa xam ne su ma duggee ci lim di nuyoo sax dinaa juum, mbala ma romb ku ma warut a romb. Moo tax nuyoo bi dama koy lifaale ñëpp ci biir rek. Ci turu daayira yi nga xamante ne ñoo sos ci Kalsaan gi, bokk ci kër Maam Mor Baraan gi, seeni tur laay waxe ñoom ñëpp. Dëkk bu ci ne ka fa nekk jëwriñ, maa ngi wax sa tur. Waaw, ci soññee ak jaajaat nit ñi ci góorgóorlu ci li ñu woote ci dëkk bii. Ndax maam Cheikh wax na ni liggéeyu kër Mor Baraan bi, barab bee bari na luñ fa am na luñ fa war a liggéeyaat, ma ngi cey woo mbooloo mi. Te ñaari loxo, benn loxo du takk, benn loxo du yëngu, benn lam du yëngutu. Kon ma ngi cey woo ñi ci bokk ñëpp. Ak daara ji nga xamante ne moo sosu fii tey, ñu ciy woo mbooloo mi, moom itam di ci woo dëkkandoo yeeg ak mbokk yeeg am di jàmm yeeg ñëpp rek. Kenn ku ne def ci sa loxo, def ci sam xel, def ci tam sa njaboot. Waaw, ku ne xam ne daal wax ji moom xam naa du kii sax, ndax lu la bett dana la man. Waaye kàddu yu sant daal la ak kàddu yu soññe ak kàddu yu ngërëm. Sant gi tam ñu ngi ciy sant sunu mbokk yi, sëñ Cheikh, sëñ Xaadim mii, Xaadim sëñ Fallou Guèye mii, ak ku ci mel ne jëwriñ Gumbalaay, ak ni ma ko mën a lime, ci soxna yi Ndey Bal Saw ca Ndakaaru, ak daayira waa Touba yi, daayira waa Ndar, daayira waa Njaareem, waa Thiès, ñoom ñëpp seeni kàddu ci laay waxe ci ñoom ci soñ, ak Daaru Musti, Ndey Sooda Gueye jiite ñu ko, jiite ko foofee. Kàddu yi daal damay def sant ngërëm ak ñaan rek, te xam ne li ma bëgg a wax lépp nag xam naa ne moom sax tubaar fa kàlla macha Allah daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégalu tamit. Waaw, Adja Fatou Mor Gueye Beldaam, waaw, ndey mooy Ndey Bal Saw. Kon ñu ngi delloo kàddu gi tey sant di gërëm rek, te xam ne fii lañu kàddu gi dawe, moo tax préparation bi xaw a des tuuti. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di gërëm sunu mbokk yi toog yëpp. Sëñ Thierno Gueye, ñu ngi lay gërëmaat bu baax, di la santaat, di leen ñaan seen taxawaay yàgg lool, te li ngeen bëgg ak fa ngeen bëggee yóbbu seen kër maam gi, Yàlla na ci Yàlla jàpp ci barke Seexul Xaddim.
Am mbégte bu baax a baax nag ba ñu suñu borom kàttanalee ndimbali ñu ba ñu jéego ay jéego ba yegsi ci barab bi, di barab bu barkeelu, barab boo xam ne bokk na ci barab bi mag ñi. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax ba ñu fi suñu borom indee. Di sant Yàlla bu baax a baax ci egsi gi ñu egsi ci barab bi, fekk fa suñu waajur bu baax wi, waaye it fekk fa suñu mbokk taalibe yu baax yi ci taxawaay bu rafet bi ñu am. Waaye di sant bu baax suñu Seex Baraan mais ca Italie, ndax ginnaaw Yàlla sama dox ba yegsi fii ci moom la ko suñu borom jaarale. Kon nag amee nañ ko cant bu baax a baax, ndax it lépp luñ fiy dabu rek ci xéewal ak barke, ci barke mag ñi fi tëdd, ginnaaw sant Yàlla, sant sëriñ bi moom lañ ci sant bu baax. Ndax it Yàlla dogal na sunu xamee mu ngi jaare ci sama benn taalibe bu nekk foofu ci Italie, nekk ak moom, ñu koy wax Seex Tuubaa Caam. Yaakaar naa ñoo bokkoon benn dëkkuwaay wala jege woon nañ lool. Moo daan tuddal turu Seex Baraan lu baree bari, ba Yàlla dogal ñu déggante téléphone xamante, ba Yàlla dogalee yoon wi mujjoon na ñëw Sénégal, ñëw na ba sama kër. Duñ umpante ci dara nag lu baree bari. Looloo waral démb heure bii la ñu déggante téléphone, mu yëgal ma lii. Ba mu ne ma sax maa ngi doon yóbbante benn audio ci xalifa bi Sëñ Seex Fall Gueye ngir yëgaloon ko lii, far nga woo ma.
Kon nag maa la koy yëgalaale, ma ne ko loolu incha Allah fas yéene naa caa teewi. Loolu moo Yàlla dogal ma dox ba indi ba agsi fi tey. Kon ñoo ngi sant Yàlla baax a baax, di ñaanal sunu waajur yi, sunu maam ji, suñu borom doole ko fee yàggal ba naal yi muy naal suñu borom defal ko mu yeggale ko lu kawe njortam. Gannaaw bu loolu jàllee, may soññ sama bopp, di soññ mboole ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi rek, suñu maam Thierno mi ak ñu ko seqal ak mboolem waa dëkk bi rek, ñu xam ne moom li moom lu kawe njort la, te rafet nañ njort nañ ne luñ ci bëgg rek, lu ngeen ci bëgg rek dana amee noonee. Ndax niñ ko tàmbalee rek dal na xel, rafet na, rafet, dal na xel, waaye it kawe na njort. Ndax alxuraanu karim moom, ginnaaw nit sax dañ ne bu njëkkee ci dënn sax séntu nañ ci moom barke, asma ab dëkk wala ab lu ñu tàmbali. Te ñun ñi nga xam ne dañuy ummatu alayhi salaatu wasalaam, baaxoo ne lépp lu ñuy def te du ci séntu barke, ñu njëkk ci alxuraanu karim. Kon bu ngeen ci tàmbalee ci daara alxuraan ji ba donc daloo tey naal yu ngeen ci naalaat, rafet na njort ne dana yegg fa ngeen ko jëme. Ndax it bu dul dara, fii dëkkub Serigne Touba la, te Serigne Touba du sanc luy gent. Te dëkk bii xawma taarixam, waaye ci dëkk Serigne Touba yi la. Ndax tey maa ngi nettali Sëñ Mor Baraan mi, bi ma koy nettali si maam Thierno mi ne ko dégg naa taarixam, ndax man liir naa ci téere bi mu nelawee, bi ko sëñ bi denc lu fii ak kàddu yi ko sëñ bi waxoon ak ñam fi yebaloon ñëw doon ko denc fii. Kon loolu sancub sëriñ bi la, kon loolu du gent. Xëy na nag xat-xatu jamono dana dem ba nit dana am lu mu war a toppatoo, xëy na du ko tal, moo waral xëy na mu mel nii. Waaye ni wér te wóor mooy tawfeex a ngi fi, ay leer a ngi fi, barke a ngi fi di fi nelaw. Balaa yeewu nag dañ ko jéem a yee. Ñi koy jéem a yee nag mooy ñi nga xam ne ñooy waa dëkk bi wala ñooy ay sëtam. Loolu ñoom ñoo ko mën a toppatoo, waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo fi tëdd, ñoom wàcc nañ, liggéey nañ la ñu war a liggéey, seenu fay ma nga fa. La nga xam ne nag mooy fayu suñu borom, ndax ku liggéey ku nekk suñu borom fay la. Ala kulli haalin, liggéey boo gis da bu nangoo rek suñu borom fay. Te ñoom lañ doon liggéey seen bopp taxutoon ñu koy liggéey, seen i njaboot ñoo doon tax ñu di ko liggéey ak seen i sët. Buñ koy fayee nag, ala kulli haalin ci ñoom lañ koy fay. Fay ga nag heure bii la, mooy buñ demee ba ay sëtam xam mooy kan, war a jariñoo pay googee. Bala ñoo xam pay googu nag, dañuy jéem a xam ne pay gi am na, ñu jéem caa jot, mooy jéem a naal toog xool. Te xam ne nekku na ñoom ñooy def, waaye nañ am bëgg-bëgg rek, amu pas-pas ne ca. Dina xam ne lañ doon liggéeyal Yàlla, Yàlla nangu na ko te dina ko fay. Bala ñoo xam ne Yàlla fay na la, dañu jéem. Lii ngeen di jéem, lu ngeen ci jéem rek, suñu borom dana ko mottali ba mu kawe njort. Loolu moo amuñ ci dañu naatal, ndax it xëy na maa ngi ci kër gu mel nii man it, ndax suñu Adama gi taaw moo jur sama waajuru góor. Sama waajuru góor it nekk na xalifa suñu Adama gi daanaka mën na 40 at. Daaw lay door a nelaw. Daanaka Mbàkke Kajoor rek, Tuubaa ak wër ko ñàkk, lu ci bare bare la fa nekk moo ko fa def. Te it bokk na ci loo xam lu bare bare fekk naa ko. Te xam nañ ne lañ fa doon def it du suñu man-man, waaye du suñu njàmbaar, waaye liggéey bu nangu suñu borom war leen a fay moom la. Loolu rek la. Kon nag nañ xam ne liggéey bi, liggéey yi ngeen naal, lu war la, lu war a mën a am la, te lu jaadu la it. Ndax kenn ku nekk sa kër maam yaa ko mën a toppatoo. Ndax it dañuy wax ne nit ku baax ku nekk lu mu sos, bu ko fi bàyyee, ña fi bàyyi rek ñoo ko mën a toppatoo ba mu yegg fa mu jëm. Waaye ñoom moom wàcc nañ. Kon nag liggéey bi yéen la war, toppatoo ko yéen la war. Na ci ñëpp jàpp, ñëpp am ci taxawaay, te xam ne it bu ngeen ko defut it, ab jàmbaar dana jóg fee def ko. Ndax it ñi tëdd fii, ndax it man bokk na ci li ma fi indi woon, xëy na ak bokk, xëy na ak wëlëre, waaye it xeeñcu mag ñu baax ñi bokk na ci li ma fi gën a indi. Ndax xam naa Sëñ Mor Baraan, am na lu ma xam ci moom, dégg naa cosaanam, digganteem ak Serigne Touba, am na lu ma ci xam. Tey fu mu mënoon nekk it, bu ma mënee dem, dinaa wut moyen dem ba àgg ziyaare ko, xam la fa nekk. Te ñu mel ne man nag ñoo ne xas ci àddina bi. Nit dana dox ba yegg si fii, xam li fi nekk, mu ne ko ñaax téye. Bu ngeen ñàkkee fayda nag, mu jël ko yóbbu. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ko moom, na ngeen ko téye seen fukki loxo ak juróom. Fexe lii bu leen ci kenn soññ. Képp koo xam ne da nga cee war a def sa benn, nga def ci benn, ku ci war a def fukk, nga def ci fukk. Te xam ne bu ngeen ko defut ab jàmm dana ñëw def ko. Ñoom suñu borom fay na leen, suñu borom dana leen fay. Liggéey nañ ba noppi. Fay ga nag ala kulli xaalin, bu ngeen taxawut temm ngir liggéey loola mu aw yoon, ab jàmbur dana ñëw, suñu borom tegtal ko ba mu yegg si, mu jël la fa war a liggéey, liggéey ko, yeneen tuyaaba ja dem ak moom. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, ndax loolu man maa ngi ci kër ak ñeneen ak ñeneen, xam nañ la fa nekk bu baax, te it jaar nañ ci lu mel nii ak yeneen ak yeneen. Ñoo ngi ñaan suñu borom lépp naal yi ngeen def, suñu borom yeggale ko, te rafet nañ jort ne nag noonu lay amee. Ndax alxuraan jii ngeen fi njëkk, rafet nañ jort ne lu topp ci ginnaawam rek barke rek moo ci tege. Te bu dul loolu it mag ñi liggéeyoon nañ ko, te suñu borom dana leen fay, comme nañ ko waxoon ci njëlbéen ga. Ñoo ngi ñaan suñu borom yeggale ko, di ñaan suñu waajur yi, suñu maam ji, suñu borom gën ko fee yàggal, ba naal yi nga xam ne moo ngi koy naal, suñu borom defal ko mu kawe njort, mu yeggale ko fa mu ko bëggee, ba yeneen ak yeneen ak yeneen fekk ko fi. Waaye ñu xam ne daal, yéen ñi nga xam ne yéen a ci toll, yéen a ko mën a dimbali ci wet googu, waaye it yéen a mën a taxawu, te xam ne it da ngeen war a ami njaboot. Daara ji suñu borom dana ko barkeel, suñu borom ba ko barkeelee, gone yi nga xam ne ñoo fi màggee du war a doon ay borom xam-xam. Saa buñ doonee borom xam, buñ màggee, li leen war a wax ne dëkk bi kër nii la demee, seen maam a ngi lii la fi def, seen mag a ngi lii la fi def, seen yaay a ngi lii la fi def, ñu mën a continuer loola. Waaye nañ fexe ba buñ doon ay yaafus, ba buñ ay suñuy sët wala suñuy doom buñ màggee it, Buñ fekk dara luñ fi def, nañ fexe ba suñu maam yi defoon ñoo ñu def lu ko jege. Buñ ko bu leen mënta romb it, ñu def loo xam ne dana ko jege ba buñ leen wanee ginnaaw, suñu sët bu ñëwee mën a continuer liggéey booba. Kon ñoo ngi sant bu baax, di gërëm, di jégalu ci kàddu yi baax a baax nag, waaye di ñaanal sunu maam ji, suñu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax, di sàkku ci moom it mu ñaanal ñu, ndax ñun ñëpp dañu ay ndaw yoo xam ne xëy na dañuy xeeñcu lu baax rek, ndax xamoon fa suñuy maam yi tegoon suñuy tànk, ñu fas yéene jël suñu tànk teg ko foofa. Di ñaan nag nga ñaanal ñu, suñu borom gën ñoo dëgëral, def ñu ay mag, ndax loolu rek moo ci am solo. Fekke ku fekke rek, ku gudd fan rek di nga réussir dara. Kon nag ñaan suñu borom defal ñu fekk, ñu fekk lépp rek, ba suñu borom defal ñu tawfeex ba liñ bëgg rek, suñu borom defal ñu tawfeex ñu yëgale ko. Ñoo ngi sàkk nga ñaanal te ñaanal mbooloo mi it, suñu borom kàttanal leen ba lii ñuy naal suñu borom yëggali ko ci seenu teewaay ak sa teewaay, ngeen fekk lépp ba naal yeneen naal tege ci barakal Seexul Xadim.
Ñu déggee ko noonu, ndigal laa ngi noonu. Baye Cheikh sant na mbooloo mi ci leen weesu, di soññ mbooloo mi ci luñ jëm, di fàttali mbooloo mi nag li waral jataay bi lépp it mooy liggéeyub sëñ Mor Barane Gueye bii, mooy néeg bee nga xam ne si ne Maam Mor Anta Sali da daa takk aw fas ànd ak ku tedd ki, daa fekk fii Serigne Touba, daa fekk fii sëñ Mor Barane Gueye. Bu dikkee néeg bi nga xam si ne falan daa dalal Serigne Touba Xaadim Rasul lu jiitu yoonu murit, Maam Mor Anta Sali daa fi ñëw, daa ànd ak Serigne Touba. Ba Serigne Touba ya noppee gis Maam Mor Anta Sali, mu daa fi ñëwal boppam, di ñëw fii di fi fekk sëñ Mor Barane Gueye. Néeg boobu nag Serigne Moustapha Gueye moo ko taxawaloon. Yàlla def liggéey bi dox ba agsi ci loxoy Baye Cheikh Gueye mii tey, mu am yéene yeesalaat néeg ba ak mbaar ma nga xam ne si ne bis bi nga xam si ne sëñ Saliou moo ci joxe woon ndigal, muy altine ji mujj ci tam xarit, at ma jot ñu di ko dajee ci dëkk bii di ci fàttali sëñ Mor Barane Gueye. Mbaar moom ñu fas ko yéene yeesalaat ak lépp loo xam si ne liggéey la boo xam si ne aju na ci kër sëñ Mor Barane Gueye fii ci Kalsaan. Ñi ngi ci woo ñëpp, bépp jullit, bépp taalube. Ndigal laa ngi noonu. Képp koo xam si ne daal da ngay ji te wut bàq bu tooy, xamal ne bàq baa ngi ni tooy na xipp, loo ci ji bu soobee Yàlla da nga ko am. Loolu mooy kàddu yi. Kon ñu jox sëñ Cheikh mu ñaanal mbooloo mi. Ndigal laa ngi noonu, bisimilah.
Tuuba summa dari salamihi wa dari nahimi ya ilahi yadim busara adama Tuuba Tuuba summa dari salamihi wa dari nahimi ya ilahi adim busara.